Bisimilah Murid Sadikh, am na ku laajoon sëriñ bi lu jëm ci néeg, ñu bëggoon nga indil ñu ci tuuti leeral. Bisimilah.
Waaw soxna Khadija, dafa am koo xam ne dafa doon laaj sëriñ bi ndax am benn néeg bokk ko ak sa soxna wala wut néeg wutal ko néeg, lan moo ci gën. Bi mu ko laajee nee na sëriñ Masamba daa wonk mel ni ku xàjji waa ji daal, ngir jàpp ne xam naa laaj bi dafa nu mu tuddati. Waaye sëriñ bi daal ne ko Masamba bàyyi ko, da leen di indilub xam-xam rek. Ne ko nga ane nga ni lan? Mu ne ko ndax am benn néeg bokk ak sa soxna wala wut néeg wutal ko néeg, lan moo ci gën? Mu ne ko wut néeg wutal ko benn néeg. Ne ko àddina dafa mel ni paax. Xam nga paaxa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan mooy paax? Mu ne ko mooy njëlbeenug baxaw. Mu ne ko waaw, léegi nag àddina noonu la mel. Su ko defee boo amee benn néeg bokk ko ak sa soxna, daa mel ni rek jamonoy paax, maanaam mu taw taw yu jëkk yi ba suuf si tooy xepp ba nit ñi war a dem tool liggéeyi, nga fab ndaaloo xam ne ndaalu sedd la, yóbbu ko ba sa digg tool, nga seet garab ga fa gën a sedd, nga samp fa ndaali, daal di tëdd ci taatu garab gi. Nee na dana la indil naan te maroo, indil la ñàkk liggéey. Naan te maroo, sëñ bi nee na day indi jàngoro, te ñàkk liggéey boo ko defee nee na ñay paaxu ñang lay raw. Maanaam loolu lim ci jublu mooy li mu daa soññe naa wàññi leen tëdd bi. Guddi gi waxoon naa ko fi ci waxtaan yu jëkk ya, dane woon bu ko kenn gàttal ci ay nelaw. Ak jaxasoo bu bari bi itam sëriñ bi da ko daa tere. Su ko defee nag loolu li nga xam ne moo la ciy musal mooy nga ber sab néeg. Soo ko mënee bu guddee nga def say jaamu Yàlla, man koo saxal, man koo yàggal. Bañ di jaxasoo it fekkul mu doon loo xam ne yittewoo nga ko wala mu doon waxtu woo xam ne gën na. Moo ndax tëdd guddi di ko nelaw ba mu jeex tàkk moom la sëriñ bi nanguwul ci boppam, ndax nee na guddi gi lu gudd la, waaye bu leen ko gàttal ci ay nelaw. Kon loolu la ko sëriñ bi tontu, ne ko wut néeg wutal ko néeg moo gën.
Waaw, jërëjëf ci leeral yi.
Barkalla.